Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu Yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.
Auzu billaahi mina seytaani rajiim. Bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw bañ sante Yàlla, julli si yonenteem bu tedd ba Seydina Muhammad alayhi salaatu wasalaam, sant suñu ñaari wayjur, sant Seexul Xaddim suñu yaakaar tey ak ëllëg, delloo njukkal maam Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall ma déggen Demba. Mbokki julliti, mbokki taalibe, asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Yéen a ngi wéy di ñu topp si suñu site internet bi Jant bi TV. Soxna Maymuna Jeeju moo nekk ci kàddu gi, soppee Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina wal Muridaati Fall ma déggen Demba. Mbokki julliti, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi nuyu bu baax a baax suñu caméraman bi sëñ Modou, ñoo ngi lay ziar bu baax, di la jox sa wàccuwaay te la ñaanal Yàlla jàmm ju sax dàkk ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Noonu lay nuyoo suñu mboolem waa personnel bi rek, bi ñu ko tegee ci loxo jëwriñ Abdoulaye Samb mu ziaral ñi ñëpp rek, di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex. Noonu lay nuyoo sëñ Mohamed Mbacke ak soxna Faati Mbacke suñu directrice, di ko ziar Yàlla, di ko ñaanal fan bu gudd te mu ànd ak wér-gu-yaram ci barke sëñ Tuubaa ak Cheikh Ibra. Mbokk yi, tey nag ñoo ngi fii ci suñu studio bi di fas yéene amal jotaay jàngkat bi, ñu fas yéene seen dalal suñu jëwriñ maam Cheikh Sagna. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Soxna May, maa ngi lay siyaare bu baax, di ñaan ci dooley Cheikhul Khadim sunu kaddu fekk leen ci jàmm. Ñoo ngi siyaare personnel bépp waa Jant bi TV, di leen ñaanal tawféex Sëñ Tuubaa, yéene ji ngeen am ci liggéeyal sëriñ bi, suñ borom kàttanal leen, defal leen li ngeen bëgg lépp, suñ borom defal leen ko ci barkeb xasaayid ak borom yaa ngeen jëf. Maam Cheikh moom benn taalibe la rek boo xam ni day nab nabi ci xasida yi, am ci yéene lool, di ñaan mbooloo mépp, mbooleem umma islamique bi, ñu ñaanal ko ci ndam lu yaatu barke xasaayid yi. Waaw, kooku mooy maam Cheikh.
Sëñ maam Cheikh, xasaayid, sa diggante xasaayitu Cheikh Ahmadou Bamba yi, ndax dangaa jaar daara wala dangaa jékki saay rek xasaayid yi neex la rek nga mokkal bayit yi tàmbali, wala nu mu demee?
Waaw, maam Cheikh, waaw, jaar na daara. Daara jin jaar, mën na ne daaray Daaru Xafoor gële jaar naan fa, di siyaare mboolem waa daara ca sëñ Mbàkke Fall, di boole jàng ak tarbiya. Ñu fa jógee ñëw nañ Tuubaa gi di fi jàng Alxuraan it ci daaray maam Bousso Mbàkke wilaaya jee.
Ba nga jàngee daara ba wàcc?
Waaw, farañ jànge, waaw.
Ndax ba nga jàngee daara tamit ba wàcc, dangaa dem wuti waat métier wala?
Waaw, maam Cheikh moom, waaw, daa wuti métier, ndax ku ko xam rek xam nga ak métier. Waaw. Waaw, moom day yëngu ci wàllum teer. Waaw, ci la ñuy yëngu, waaw.
Maanaam da ngay ñëw daal.
Waaw, dañuy ñëw, waaw.
Sëñ maam Cheikh, sa diggante ak xasaayid yi?
Xasaayid yi xanaa fonk ko lool te bëgg ko rek, di ñaan nag suñ borom gërëm ñu ci ak borom mi ko bind.
Sa diggante ak xasaayid tamit, ndax sëñ maam Cheikh dangaa jékki saay rek di jàng xasaayid, wala danga daan ànd ak benn jàngkat yi di déglu ay son ba jàng bi dugg la wala?
Waaw, njàng mi mën nañ ni daanaan ànd ak jàngkatub xasaayid, waaye avant ñuy ànd ak moom daanaan ci yëngu di ci nab nabi dooni gone. Te it bu ñuy wax mën na ni dafa nekk ci deret ji, ndax Baye Saliou Thiam xasaayid ku ko dégg ñu bari xam nañ ko ci yoonu murit, ak Baye Modou Gueye ik fi nii ñu koy wax Baye Modou Gueye Indo, sunuy waajur yu jigéen ki leen meññ ak moom ñoo bokk ndey ak baay. Kon waaw, kon Baye Modou Gueye sama maam la, te ay doomam samay nijaay la, ñoom sëñ Moustapha Ndiaye, sëñ daam, ñoom ñëpp dañu yëngu ci xasaayid yi ak sëñ Moustapha Gueye.
Tey sa royuwaay ci xasaayid yi tey kan la?
Waaw, ci njàng moom sëñ Xaadim Gueye lañ ciy roy. Waaw, sëñ Xaadim Gueye la ñuy roy ci njàngum xasaayid, ku ñu ci xamit buñ ci duggee ba léegi moom lañ ciy roy. Donte ke suñuy famille ñoom ñëpp ay bari nay jàngkat, waaye ci moom lañu sun borom xiir ci eeram ñu ci jàng ci nam na bi.
Macha Allah, ginnaaw ci Baye Xaadim la ñuy royal rek, nga yëkkati ñu tuuti rek ñu lay bàyyiwul ci bi.
Waaw, insha Allah. Bismillahi rahmani rahim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallama tasliman.
زان إلهي بالمناجاة وأبدا أخنا يدياناتي. سان إلهي بالمناجاة وأبدا أخنا يدياناتي. دل علي العلماء والأولياء من لا يسار قوتي وخوليا. خسيدتي فاخت قصائد الكرام ولتخوض أبدا خير المرام. أديتي مخجلة كل ملك كان مناسيا وأحسن الملك. ما تواجها نصر الله لي بلا إله إلا الله. من لم يكن يرضى فالكريم ردي عني ردا ليس يريم. جزى الإله المستوى خير الجزاء كما تقابل وخدا جزاء. جزى الإله المصطفى خير الجزاء كما تقابل وخدا جزاء. صلاة من كرموا الخاني على الذي دون المراء الخاني. صلاة من كرموا الخاني على الذي دون المراء الخاني. آمين يا رب العالمين. Addi Seexul Xadiim. Amiin, barke Borom Tuuba. Amiin, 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 barke Seexul Xadiim, amiin. Maam Seex Saaño, gone yi ñoo ko yàq kalaas yi Taala Saar yi rek, xam ne dañoo xamadi naan ma maam Seex Saaño ba mu raw rek, waaye maam Seex Saaño la. Waaw, ñun suñu waajur wu góor daa féete ci wàllum, mën na ni soose la sax, waaye déggut déggut kaay ma rey la moom. Daal doy na waar. Xam naa ne daal moom ab soose la, waaye moom man mosuma dégg sax muy làkk daal. Man noonu laa ci kii daal, yéeme na, waaye moom leer na ma moom soose la moom. Waaye nag danoo doon ñoo xam danoo yàgg ci murit gi ak sunu waajuru góor. Waaw, man Touba laa defe lépp. Touba, waaw, Touba moom, waaw, fi laa defe lépp. Waaw, Touba moom ah génn naa jàngi, waaye yàggut daal. Suñu digganteeg jàngkat yi ñëpp daa rafet, ndax ñoom moom mën na ni génération bi mujj mbirum sëñ Touba moom moo demee noonu, ndax gis kenn ku ne bu gisee sa morom lu mu gëj a gisanteeg sa morom sax, bu gisantee day mel ni yéen a dëkk. Waa ñin maaseel suñu génération loolu moo ci am. Kalaasi Taala Saari, waaw, sëñ Góora Mbaay mi nga xam ne sunu jokkoo man ak yow suñ borom ci la ko jaarale, mu doon ko baax, sëñ Góora Mbaay Baay Faal. Waaw, ñun ñëpp, sëñ Mbàkke Jóob, ñoom gaa yi daal bëri nañ. Waaw, sëñ Ilimaan Fall, ñoom ñëpp ku ci gisanteeg sa morom day mel ni daal yéen a bokk fanaan daal. Loolu amul seen diggante. Ñoo ngi ñaan nag suñu borom gën ñu koo teel. Loolu nag mbirum sëñ bi la moom, ndax bu njëkk da nga daa dégg lu ne ci jàngkat yi, waaye loolu moom ah gisaguma ko ci de moom.
Am xasaay maanaam seen bàyyi di leen jiitu si biir xasa si njàng mi, comme ñoom Baye Xaadim Gueye, Baye Fallou Ndiaye, ñoom Baye Modou Galas, ndax ñooñu yéen a ngi am ak ñoom relation ba si ñoom suñu Mara Seck?
Waaw, ñoo ngi am ak ñoom relation. Sëñ Xaadim bi ñuy waaje tabaski rek, mboolem ñu koy roy nan dajale nañ seen àddiya yóbbul ko, ba ci ñun ñii nga xam ne ñoo ci gën a doon gone rek ci lan bokk. Te loolu lu am solo la. Danoo jëndum xar jox ko àddiya. Loolu nag li tax ma koy wax du puukareew, waaye dafa war ñëpp, ndax xasaayit moom ñu ko waxee sëñ Xaadim ba ni doonub jàngkat yëgu ko, daa jékki-jékki rek gis ñuy jàng eeram bi. Waaye lu ci mën di xew mooy suñ jëwriñ ta Mooy daaj ñuy àggale. Comme lu mu daaj rek la ñuy daaj. Kon war na chaque jour, chaque àllarba ñuy yëkkati àllarba jox ko. Waaw, ñu koy tegal àllarba, lu war la. Ndax sëñ Xaadim moom mën na maa wax ci moom jukko yu bari. Ndax ñun li ñuy sant Yàlla mooy keroog rek mi ngi koy wax, ku xool ci jëmmam ji rek mat na sang, jukko ji mat na sang. Ndax eeram bi keroog rek mi ngi koy wax, doo gis képp kuy jàng eeram bi di taxaw di siif ak ñu lay toroxal ak yu mel noonu. Te ñi koy roy nag war nañ cee royaale loolu. Njàng mi baax na loolu, waaye royaale jukko ji, jukko ju rafet la yor. Te moom kenn du yëpp xasaayit di ko jaarale ci moom. Waaw, te loolu nag gone yi war nañ ko cee roy bu baax. Sama classe gi, waaw, ñoo ngi soññ suñu bopp di soññ jàngkat yëpp. Doonte ka ñëpp a baax, waaye moom daal lañ gën a xam jaxasool, ndax mooy suñu jëwrin. Doonte ka nag jàngkat yëpp a baax. Waaw, moom lañ gën a jaxasool ndax moom. Ñoo ngi ko ciy jàppale, waaw. Waaw, ñoo ngi ciy dem. Man mii bokkoon naa ci bi may dëkk Daaru Xudoos, sama kartan ca kër ga. Bi ma demee ba Firdawsi gi jokku naa ca poste, ca section ba féete nee. Waaw, mi ngi dox bu baax a baax. Waaye bu naa fex ñoo ngi soññi mboolem jàngkat yu ndaw yëpp it ñu bokk ci.
Yéen jàngkat yu ndaw yi am ngeen kuréel?
Am nañ kuréelu.
Kuréel boo xam ne da ngeen faral di wootante, di dem di sottante xalaat, comme tey ngeen ne yow sa air bi nii nga ko jàngee dee ko def nii, comme yéenay bokk ngeen bëgg mu Baay Xaadim.
Waaw, am nañ ko, am nañ ko. Li ma lay wax nii ab groupe la rek, ñuy roy Sëñ Xaadim Géey ñëpp. Te bin sottantee xalaat loolu 3 jours rek lañ ko def. Waaw, te yëkkati nañ loolu àddee jooju nga wax jox ko ko. Waaw, ci njiital sëñ Malick Sall, ñoom ñëpp, sëñ Saliou Nguer, sëñ Mbacke Ñang, ñoom ñëpp nga xamante ni 3 jours rek lañ ko jàpp def loolu.
Waaw, loolu dafa mel ni mi ngi bëgg a yaatu, ndax ñun dañ ko daan defal Baye Modou Gallass.
Waaw, xoolal loolu.
Ay soppeem weeru koor lañ ko daan def.
Waaw, xoolal loolu.
Dañ daan tase ñun ñëpp. Boobu ñu ngi Colobane. Daal di jël yëkkati enveloppe dem jox ko Baye Modou.
Waaw, loolu moo war a am ci soppe yi, ndax soppe moom daanaka toog fi nga toog naan ab soppe laa rek, daanaka ñu bari mën nañ ko. Waaye war nga, waaw, ñu ngi leen di delloo njukkal. Dañuy dem bu baax, dañ ciy xar suñu tànk tubéy poos yi, waaw, ak yitte yi. Yenn saa yi sab soppe woo am problème, nga ànd ak ay waajuram, donte que xasida yi moom bu moom am na ñoo xam ne dañ ko rus. Boo demee ànd ca waxtaan wa, ñooñu luñ jàppoon mën nañ koo bàyyi. Xam nga loolu da cee am solo, ndax loolu mbirum sëñ Tuubaa la, du jëmm ji. Waaw, mën naa defar lu ne, mooy li ma la wax. Waaye nag soppe yi war nañoo gën a góorgóorluwaat ci jànkati xasaayid yi. Waaw, ndax jàngkat yi moom liñ naan dañoo weexu weexu dunq. Kon ñi nga xam ne dañuy bégge xasaayid yi te sëñ Tuubaa rek tax, nan gën a jàppaat jàngkat yi. Bu ñu déglu ñuy wax leeg jàngkat bu am sikk ak jàngkat bu nangam, jesneer moom lu mu taq-taq iwil jesneer la rek. Waaw, te buñ ko fóotee mu ànd ak jesneer yi, waaw.
Programme yi moom Touba rek lay woon, dañuy faral di génn.
Waaw, yenn saa yi ñu génn, yenn saa yi ñu génn jàng ci àll bi. Àll bi fu bari ay Daaru Salaam Kayal, bari na ay Mànnatin, bari na daal da koy bari, ñoo ngi cay dem. Donte ka nag dajaloogut ni suñ kilifa yi leen moom la ñuy ñaan, waaye bari na moom fu ñuy dem. Dëgg la, waaw, ñoo ngi ciy dem, ñoo ngi sant Yàlla bu baax di ñaan. Waaw, ñu ngi ci. Xanaa gisoo ma ni ma mel. Waaw, programme yoo ko def nag. Programme, waaw, mi ngi dox moom. Sëñ bi moom xam nga dooleem xajut fenn. Waaw, dëgg la, waaw. Rek na la, dëgg la de day.
Macha Allah, sëñ Maam Cheikh, da ngay faral di dem Gambie ak yooyu?
Gàmbi mas naa faa dem nag, mais yàgg na. Waaw. Waaw, booba ay jàng laa fa demoon. Booba sama xaritub jàngkat moo fa doon moo fa demoon, dafa am ak ngan gun ko fa waxoon, mu yóbbaale woon ñu fa, waaye yàgg na nag. Yàgg na, booba jamono jooju laay door a door rek, waaw. Waaw, suñu xaadim moom xam nga mu passé na foofu. Nga ci tànkam lañ ne, xanaa xaj na ñu dem bay kii. Waaw, mooy guy gu daar gi moom ci la ñëpp yéege, gaa yi ci lañ yéege, waaw. Am naa ko, waaw, am naa benn, waaw, am naa benn. Gaa ñi de dañoo doy waar. Waaw, moom kay da ngay am ñeneen sax ñuy tàmbali rek. Ah waaw bi, waaw, waaye ñeneen danañ ñëw, mbirum sëñ bee demee noonu, waaw.
Bu ñaareel ñëwee nga sànnilaat ko rek, yeneen ñëwee nga sànnilaat ko.
Moom jàngkat yi yéenay sama waay.
Waaw, yow moom da ngaa baax.
Ci njàng mi la ñuy des rek. Ñu tuuti rek ci beneen air Baay Xaadim.
Waaw, wax nga dëgg kay. Sadid lisaani nawir janaane safi amaani wasid baraaye. Nawir janaani safi amaani baraaye. Sadid lisaani nawir janaani safi amaani wasid baraaye. Janaani nawir janaani wasid. Sasata daayira li xutamaayira faltak fi jawra liman yuraaya. Sasa tamayra li xurtamayra faltak fi jawra an xiisi Yàlla bina dalale wa bil alale xalit saraye. Dalali bina dalale li xalit saraye. Hini itaba xudlil kitaba waxbal mataba ya sasiraye. Lil kitaba xud lil kitaba bal mataba. Ya xayra rabbi xayril murabi tayabta xalbi baxda tidaay. Murabbi xayri murabbi tayabta xalbi baxda tidaay. Salli wa sallim ala al-mutamim wa kullu ahadin bila intihaa. Salli wa sallim ala al-mutammim wa kullu yaasin. Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lam sant waane. Bamba xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lam. Mbàkke Bamba yaa jar di xëy di gontu ba far dee, yaa defal Yàlla lépp lam sant waane. Di xëy di gontu ba far dee, yaa defal lépp lam sant. Mbàkke yaa defal Mustafa la xawsu ya tànnoon, yaa di xayrul xadiimi fi diwaane. Mustafa la xawsu ya tànnoon, yaa di xayrul xadiimi fi diwaan. Yaa di baayu miskin yow la nu def ndey, yaa nu nampal sa ween a gën ay ween.
Miskin yow la nu def ndey.
Bala ay sa bure Sëriñ Mbàkke ak Maaram, yow yaa di baayu miskin yow la tu def ndey, yaa nu nampal sa ween a gën ay ween. La du def ndey, la du def ndey, du ween a gën. Bala ay sa mbëri diiwaan tëggaale wun la ci géew bi, yow rek a daane mbër yow nga fi diine.
Tëggalewul la ci géew bi ndax doo seen moroom, yow rek a daane hum nga fi diine, jàmbaari lislaam ji, yow rek a daane mbër hum nga fi diine, yow danga daane mbër yow. Addi Seexul Xaddim ay tuub de nekk ci coono rek. Ah, ndeysaan.
Macha Allah, di ziar soppe mi bu baax.
Ndeysaan, jërëjëf.
Jiital soppe mi ki nekkoon Dakar, suñu Xaadim Sey.
Xaadim Sey, waaw, ak sëñ Abdu Laat. Waaw. Ndeysaan. Ah, yow moom daa mel ni lu baax la ñor.
Macha Allah, di leen ziar bu baax a baax.
Ndeysaan.
Maam Cheikh, tey maanaam ndax programme yi tey dina la woo ba pare jàngu loolu ba pare na meles loolu mës na laa dal?
Mësuma dal nag, waaye yenn saa yi daal nga jànkonte ci coono yoo xam ne moom wàllum dem waayeeg ñu ngi ciy soññ soppe yëpp moom daal bu doon am lu ñuy yóbboog lu ñuy indi ndeke sax xam na ni mi ngi ci yoon wi, ndax mbirum sëñ Tuubaa moom kanam lay jëm, te ku xool fi nga tàmbalee ak fi nga egsi rek xam ni lépp luñ la dig dina ñëw. Waaw, waaye daal moom wàllum dem waayeeg moom yenn saa yi taxi yi seer lool. Waaw, waaye nag moom lépp tawféex la, waaye ñoo ngi koy ñaan daal sëñ Tuubaa di ci soññ soppe yëpp, képp ku ko mën daal woto bu baax boo xam ne dana mën di dem ak a ñëw. Waaw, wala bu mën a dem rek incha Allah xam nañ dina ñëw, ndax sëñ bi moom ku muy liggéeyloo dana la jox arme, xam nañ ko bu baax. Waaye daal moom ñoo ngi koy ñaan bu baax mu gën a gaawee rek, ñoo ngi koy ñaan sëriñ bi. Waaye yenn saa it nga am ak gaañi problème, ndax jàng moom mën nga cee bañ am problème sax ni mu ciy demee, ndax nit bala ngaa dagg sa yitte dem ciy jàng faaw ngeen tënkante ci lu leer.
Yow naqari ngaa def comme tey ku la soxla woon programme dangay naan wooteel numéro bi yeeg yooyu.
Déedéet, man boo ma soxlaa danga may jot ñu tënkante ci lu leer. Waaw, avance bi ñëw ñu waaj wax ko gaañ yi, ndax gaañ yi man ñi may àndal ñu ci bëri ay kilifa lañ, boroomi kër lañ, ñuy dagg seen yitte. Te man mii damay bàyyi sama liggéey nag, su ma ñëwee damay delluwaat ca liggéey ba. Jar na ko, waaw. Waaw, bu ñu tënkantee ci lu leer daal danañ la jàngal. Waaw, waaye yenn saa it nga tënkanteeg nit ba àgg mu jox la avance, nga dem ba àgg ngeen kii mu lay la rek di lay, xam nga murid yi moom dañoo doy waar. Yéeme na. Waaw, ñoo ngi leen di sant bu baax a baax, di sant personnel bépp, waa jant bi ñoom suñuy wëllëre yu yàgg lañ. Ñun sëñ Baye Mbaye Ndiaye bu Daaru Xudoos bi lañ daan dal ci xasaayid yi, mu doonoon seen wëllëre, ci lan leen xamee ñoom sëñ Daaw Daak sëñ Ablaye Sam mi nuyoo léegi ak gaa ñu baax ñépp rek, ba ci yow mi nga xam ne yow lañ mujj a xamanteel, nga baax lool, xamante yàggut waaye ñu xam la ci muriteeg bëgg lu baax. Waaw, dëgg la de. Waaw, yow moom dangaa baax, dangaa neex xaritool ndax dangaa yiw. Ak sëñ Maam Mor mi ñoo ngi sëñ Moodu ñoo ngi koy siyaar, célibataire la waaye xam naa ni moom ku bëgg lu baax la, ndax bis yu mel dañ cee daje. Waaw, moom ku baax la, ñoo ngi koy ñaanal moom it liggéey bi fu mu ci bëgg kii rek. Waaw, xam naa danañ ko xoolal moom xalaat si Njaasi Juuf geeg ñoom Mourtala Seen, xam naa ñoom lay gën a kiyal. Waaw, ñoom xam naa yenn saa yi ma gis ko ci say boo ngeen fuddal ko ku baax rek. Waaw.
Njàng mi neex na lool macha Allah, ndax buñ ne Baye Xaadim ngay roy it des ko nangu, ndax ni nga ko yëkkatee nii macha Allah. Waaye man Baye Xaadim am na benn eeram bu ma neex, mooy raaya bi. Waaw, boobu daal moom yii boobu de sama papa da koo bëgg nag. Sama papa man soppeeb Xaadim Gay la. Waaw, man mooy soppeeb Modou Galas. Bu tegee Baye Xaadim ma teg Modou ci wet ga. Macha Allah, yàlla yàlla guddal sa fan, defal la tawfeex bu ànd ak taysiir ci barke maam Sidi Ibrahima Fall Lamp Baabul Muridina Fall ma déggen Demba. Sama tailleur ba nag maam Thierno Dieng moo fi jaar macha Allah ci mbub mi tubaarkàlla, moom it ku bëgg xasaayit la, ndax heure bu émission yi kii rek mu ne ma tey bii ngay yóbbaale. Waaw, kon yal na yàlla wéral loxo bi rek, di ziar bu baax a baax sunu waa personnel bi ñëpp rek ak waa pencum Kaarang bi. Maa ngi lay nuyu bu baax di leen jox seen wàcc, waaye ku si mel ni ñoom Mor Sène, Cheikh Moustapha Dramé yëpp rek, ak Khalil ak soppee xasaayit yi rek, képp koo xam ne daal xasaayit daal bëgg nga ko, man maa ngi lay ziar. Jërëjëf, kon ba beneen yoon rek, safar gaa ngi ñëw, dañ leen yittewoowaat su boobaa mu gën a yaatu rek incha Allah rabbi. Jërë ngeen jëfati.
Mbokk yi, dal leen ak jàmm ci seen site bi di Jant bi TV, di site buy woote jàmm, liggéey, jub, juboo, jubale ak jaamu yàlla ngir njariñul Sénégal gi ñu bokk. Ak Jant bi TV, aboneel, bés kolos bi, man di topp mboolem suñuy programme te lépp lalu ci jàmm.